Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Waxtu wa daan jot jotati nañu daan toog dellu seeti muy équipe bu mag bu am solo bi nga xam ni Sénégal yépp moom la ñuy xaar bu 11h jotee jàpp midi. Alaaji Sandiog, Baye Assane ak Chouaïbou ci waxtaan yi nga xam ne ay actualité la ak li nga xam ne moom mooy lenn ci ay faits divers. Dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Ñu ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñu nga ci kër ga di ko jàppale, jëwriñ Serigne Khadim, ñoom ñëpp ña nga fa. Mouhamed Seck ak Abdoul Ahad, wala boog Mouhamed Sile ak Abdoul Ahad Ndoy ca partagé ga ak enregistrement yi. Jaa ngeen jëf sama gars yi ci liggéey bu am solo boobu nga xam ni yéen a ngi ko dëkkee di ko def. Boutique La Solution moo leen di gunge ak ki nga xam ne moom mooy KP yi. Defe naa ne léegi xam ngeen ko. Li ñu leen di wax rek mooy yéen ñëpp dem leen télécharger ji li nga xam ne moom mooy KP yi. Soxna si nag, alaaji dem bi ma demee fekk naa ko ma télécharger KP yi ba naan man ak léegi loo ma ciy defal laay xaar. Kon nag yéen ñëpp def leen ni moom, dem leen ngeen télécharger ji ko, di ci def seen ay envoi, di ci yónnee ak di ci jot. Wax dëgg Yàlla, même entreprise yëpp dañoo waroon wax seen clients yi wala bokk ci ñi nga xam ñooy seen employé dem télécharger KP yi, nga fa ngeen di ci fay seen i employé. Duñ ñaan ay retrait nangam ak dinaa dama ci dagg nangam ak la nga ko yónnee ci ab soldam wala la muy am, loolu yi lay jot. Kon boog yéen entreprise yëpp dem leen wax seen entre seen kii employé ñu dem télécharger li nga xam ne mooy KP yi. Alaaji Sëriñ Njogu Mbeng, xarit Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbacke lañ ci àndal, di xarit ci Sëriñ Daari. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Sooy bi, ñu ngi lay fay. Di am mbégte ak kontaante ci yow. Di dem ba Touba nuyu xalif général dem Sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziar, di nuyu sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga ak njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Amdulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk jàng bi, di am ci ñëpp mbégte ak kontante. Alaaji Modou Diouf ñu ngi koy nuyu, di nuyu bu baax Mohamed Seck ak Abdou Top. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu nag sunu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, waaye tamit di nuyu sunu mbokk gambien yi nekk foofa ca kii, di leen ñaanal ñoom ñëpp, yàlla na leen sunu borom defal ay xéewal. Li nga wax nag ci émission bi nga xam ni ki leen ciy gunge di boutique solution ak Kpay. Kpay nag, macha Allah, li nga ci wax noonu sooy bu defe naa ni sax gars yi ñoom ñëpp ci Kpay nga war a jaarale léegi li nga xam ni mooy War nga xamante ni bi.
Ku amul doo kii. Léegi kay KP rek.
KPay Wala lépp war a jaar.
Modou, KP. Fa lay jaar.
Bu ko defee nga xamante ni bi noppalu daal day am.
Ay jaabante.
ñëpp Nga xamante ni bi ñoom ñëpp ku ca nekk dana yor li nga xamante ni bi
Bu dat ba jotee rek nga gis.
Waaw, nga xamante ni bi macha Allah, loolu dafa am solo.
D'accord.
Donc di dellu di wax ni Kpay son yi bu day moomeelu doomu réew mi, mu nekk loo xamante ni bii nag njariñam dafa ëpp njariñu ñi fi ne. Donc nag je pense que ni bu njëkk ba dañ daan wax naan sénégalais yi non kii na, waaye bu kii bi moo gën a cher léegi, bu Sénégal bi dafa xaw a cher, dafa xaw a def ni dafa xaw a def na. Sénégalais bii nag moom dafa ñëw, moom mbiram gën a yomb. Diggante Kpay, Kpay 0 franc la, maanaam sa dërëm duñ ko rocc. Loolu nag di mbégteeg bànneex te nga mën a tibbee ci ñee sotti ci Kpay. Loolu moom mooy ki nga xamante ni kii moo ko man moom Kpay. Tey jii bu fekkante ni bii dama laa war a envoyé Kpay, ma xool sama compte di xaalis nekku ci, mën naa jël ci yeneen yi nga xamante ni bii ñaar ñi fi ne, daal di transférer sama xaalis ba noppi envoyé la. Loolu di nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Loolu nag Kpay mooy ki nga xamante ni kii moo ko man. Kon gars yi daw leen wutali ko te xam ni seen moomeel la, ngeen doon ay patriote, gëm seen bopp, ne ci Kpay, macha Allah.
Waaw, KP de du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ci. Ñu ngi jaajëfal bu baax abu te di ko ndokkeel.
Waaw.
Waaw, abu moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, KP bi mu ñëwee wan nañu yoon wi.
Ni yoon waa ngi nii te xam naa incha allah rabbi ak yeneen leeral si ni ngay wootee. Yooyu dana ñëw incha allahu rabbi ak yu si bëree bëree bëri daal.
Di ci fay say facture.
Fay say facture, fay añ, fay reer, fay sa gasoil, essence, yooyu yëpp incha allahu rabbi.
Waaw. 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 Yooyu yëpp macha allah kàppay mën na ko.
Waaw, mën na ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla téléchargé leen ko.
Waaw.
Tuubaat ñu bëree bëree bëri bëri ba si ñi yor si TikTok yi ñu ngi may woo naanu ma téléchargé nañu KP.
Waaw. Waaw.
Waaw, sànq nii rek ku ñuy wax Njaay Tuuba ak Sall Xelkom ak it borom Yàlla baax na ab Njaay ñu ngi naan neel Sa Ndiogou daal nekkuluñ ko fi ndax ñu yàq réew mi ñoom fi lañ bokk, ñoo ma ko yóbbante.
Ah, ko wax loolu?
Njaay Tuuba ñoom.
Mu ne la
Ñu ne ñun ñoo yàq Tuubaa, ñun ñoo yàq
Sa Ndiogou la wax de, waxul la yow.
Saa ñëw moo yàq réew.
Nee maag yow ñu ngi defar réew mi.
De Njaay tubaab waxu la loolu, day déformé de.
Ah, baat daa dëpp affaire yi.
Dafa dëpp affaire yi sooy bu xamoo waa ji escroc la.
Waaw, parce que li mu bëggoon mooy nga dal ci kaw Njaay.
Tuuba ko wax de, moo ko wax de.
Waaw waaw.
Njaay riposté waat.
Kii escroc la. Njaay waxu la loolu, bàyyil tappale.
Waaw, ana dalil bi fu ko Njaay waxee? Ana dalil bi?
Xaaral après mu xool audio bi.
Non, audio kii boobu la tappale.
Da koo bind. Man ni ma ko mën a liire laa ko liire.
Njaay boobu dégg nga, nee na mi ngi lay jox audio bi léegi, nee na ko
Man ne xaaral après da koo bind dinaa ko xool. Est-ce que nekk sama téléphone jomet bi? Voilà.
waaw.
Téléphone jomet bi. Léegi daal mu ngi noonu kon KP bi. Daw leen ngeen téléchargé ji ko.
Waaw, macha
Bu ngeen ko téléchargé pare ngeen topp tegtal yi. Bu ngeen xamut ngeen dem jox ko jàng mu toppal leen tegtal yi, dugalal leen ko.
waaw.
Bu àggee seen code mu jox leen ngeen wan ko ginnaaw dugal code bi. Ok, joxaat ni ko ndax jàll na, mën leen jàll na, ñu tàmbali laa dugalal. Kon daal moo ngi noonu, KP sunu moomeel la, du leen kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci.
Nga wan ko ginnaaw ah dugal sa ko macha allah, nuyoom jeex na ca yeggal.
Voilà, da nga koy wan ginnaaw dugal code bi. Waaw. Nuyoo gu ma de. Si sa nuyoo la, Yàlla xam ne si sa nuyoo laa ne.
Ah, li nga wax yëpp. Ah.
Nuyoo gu ma de. Waaw, man kay damay diglu bañ jox déedéet, man si sa nuyoo laa nekk.
Non, besere nag vraiment. Besere nag vraiment bër ngaa jalgati quoi.
Yàlla xam nuyoo gu ma. Bu ma joxee ni ma nuyool ma nuyoo. Voilà.
Naa nuyul kon.
Ma nuyoo.
Waaw.
Waaw, jërëjëf soxna bu ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, di siyaare 14 régions yi, 5 continents yi nekk samay mbagg. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax te di leen ñaanal sunu borom.
Wax nañ ko dégg nga. Jub gaa yi jaar nañ ci suuf dégg nga. Mu ne cinq continents yi nekk samay mag.
Waaw, 14 régions yi.
Xam nga démb defoon na 10 continents.
Waaw.
Xam naa daa xëy, xam naa daa pare rek gaa yi woo ko. Ne ko continents yi cinq la.
Gars yi ne ko du 10.
Dégg nga mu ne cinq continents yi nekk ci samay mag.
Voilà. Waaw. Ah, maa ngi nuyu 14 régions yi nekk samay mbagg ak 5 continents yi, di leen ñaanal.
Daa jubbanti nañ la. Waaw. Waaw, cinq continents yooyu ñu ngi ci 14 régions yaa ngi ci. Moom koy boo nee cinq continents yi kañ jeex na. Looy ñëwaat 14 régions yi.
Waaw, boo ne 85 continent kay.
Dafa mel ni dañoo beru cinq 14 régions yi.
Gars yi nañ la jàngalaat benn.
Xam nga ba léegi yaa ngi jaxase.
Nan laa jaxase?
Ah, boo nee
Yow ki lay wax pëtaxalu la.
14 régions yi pour Sénégal la.
waaw, non, cinq continents yi Sénégal a ngi ci cinq continents yi.
Mais su ma neexee génne ko.
Déedéet, la boo ko ci génnee rek waruloo, parce que mënoo wax ne cinq continents yaa ngi ci samay mbagg ak 14 régions yi.
Dama ko trier, damaa trier. Waaw.
Bu boobaa yaa ngi wax loo xam ni nekku, dafa mel ni da ngaa ber mbir yi. Léegi da nga naan da ngay mën a yem ci 14 régions yi, bàyyi continents yi, way laa nga ne quatre continents yi nga génne ci Afrique. Yaa ngi dégg, ba noppi daal di indi kii ñu xam ni kon Afrique amatu.
Mais Afrique dañ may seetaan.
Waaw, kon léegi neel cinq continents yi rek point.
Waaw, boo ne cinq continent day dugal ñëpp.
Dugal na ñëpp.
Mais est-ce que kon régions yi dina si gis seen bopp carrément?
Waaw, kon léegi
Mi ngi mel ni nga naan, mi ngi mel ni nga naan Diourbel, Dakar, Touba, nga ni Sénégal.
waaw dugal na lépp.
Sénégal day ëmb lépp.
Sénégal a ngi ci say mbagg.
Waaw.
Kon jeex na, kon soxlaatul ngay wax naan raison yeeg kii yeeg yooyu, Jurbel ak kii.
Waaw, waroo fee nekk naan ay Diourbel ak
Voilà, kon ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Waaw.
Waaw, di nuyu ñëpp, di leen sargal.
Waaw, man waaw boo ko nii pour lan la?
Waaw, parce que dañ koo càmbar sànq, calculer colkom gi,
Waaw.
Waaw, Assane dafa ñaaw de.
vidéo ba dinañ ko dugal, ku ca nekk ak sañseem.
Ay noonu Alaaji.
Loolu di ngeen ko xoo gis ji sa TV sa ku ci nekk Assane biñ ko calculer li nga xam ne moom la doon sooy bul joxe chiffre yi, ku ko bëgg a seetaan après na dem fële TV sa ñu dinañ ko dugal vidéo Assane bi li mu sol yëpp ñaata la ci xaalis, loolu yëpp dinañ.
Alaaji Assane jamono bu métti bi Assane war naa sol 700 000, 700 000. Waaw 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 waaw. Li Assane sol li mu sol. Waaw, vraiment xoolal yow, xoolal suuf moo Mor jël na ko.
Waaw.
Mor waaw, wan ma boobu. Mor, wan ma li nga jël noonu. Oh, xoolal ma lii. Oh là là.
Non, xam nga quand même
Léegi Assane dañoo jaaxal
Assane même yére dégg naa 250 000 lay
alalam ji
waaw, sant Yàlla rek.
jar dàll yi. Dàll yi 250 000 lay jar.
jaaxal nañ.
Chemise de liste moo la montre bi, oh là là, montre bi, veste bi, verre yi.
Waaw, sant Yàlla, xam nga sant Yàlla daal. Waaw.
Assane fi mu toll nii yow lu mën a finance
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla sama bis bu dellusi bi metti woon na lool, bis bu dellusi, bis ba dellusi.
chemise de liste ba àllarba la ñu àllarbay kare.
Waaw, àllarba 10 heures ba àllarba 10 heures.
Mais dañ koy màggal di bu ànd dogal borom.
Waaw, loolu moom incha allah na Sénégal gépp di ñaanal.
Waaw.
Hélas, di ñaanal sëriñu daara yi
Ah.
Waaw.
yi nekk ci kaw gi.
Eh.
Chaque jour ñu ngi naan ma mënuñoo jàng Te ñaanaluñ la mënuñoo dem fenn wàcc bu ñu demee fenn wàcceeb ka.
Mais doo ñaanal sëriñ daara yi nekk fii ak yi nekk fële.
Waaw, doo ñaan sëriñ daara yëpp.
Non, ñooñu gis nga, non, dafa am ñoo xamante ni xool lu xew.
Mais ñee sëriñu daara yi rek.
Yow xam nga Saalum, gis nga ko, dañuy takk ay saret dem di wàcc ji ay kaamil te duñ sa xaar dara, dara duñ ko sa xaar.
Waaw. Waaw, mooy sëriñ ñoom sëriñ Yoro. Waaw.
Ñooñu te dañuy dem wàcce kaamil fenn dugalaale ma sa ñaan nga. Am ñoo xam ne dañuy toog, am ñoo xam ne juróom-ñaari kaamil lañ ma ñaanal te par force la, ndax maay Sénégal.
Loolu moom ak tooñ la moom, ñu wàccoo leen kaamil ñu dugal la ci.
Waaw, loolu képp ku wàcc kaamil si Sénégal war nga ma saa mën a dugal ñaanal ma. Waaw, bu fekkee Sénégal la ñor, ndax Sénégal man lañ fi desee. Sénégal nag mënuñu ma fee desee di ma diglu ñu may bañ a ñaanal. Waaw, le on ji lu ko waral?
Yow lañ fi dese. Déet, man Sénégal gi nga ne yow lañ fi dese
Te man loolu
Ah, ñoom
moom mooy
problème la, ñoo la ko wax.
ñoo ma ko wax di ñu ne ma Baye Assane vraiment ñun kontaan nañ
Maa yow ñëpp laa ñaanal.
yow lañ fi dese ci caaxaan kat wala
yow lañ fi dese. Man lañ fi desee si kuy wax raay jub
Te man gars yi man saa
kuy caaxaan.
jubal raay, déedéet, kuy jubbanti raay, kuy jubal raay man lañ fi de.
man saa man saa damay dégg maa gars yi, waaye ana gars yi.
Gaa yi yaa ngi si continent bi yëpp di ma wax ni ma Baye Assane yow lañ fi dese si kuy jubbanti raay. Buñ la digloo raay dina jub. Raay moom si kàttanu Yàlla dana jub si nii wala mu jub si nee. Bañu ma ci dara, dara laa ci bañu.
D'accord. D'accord.
Œil pour œil, dent pour dent, voilà, raay jub.
Ay Assane, ku la jox lii œil pour œil, dent pour dent.
Waaw, mais ñaar nga lim te des na de.
Vraiment c'est très kontaan naa.
Aca
Œil pour œil, dent pour dent. Yow Assane, xam nga loolu dañ koy def ci mburu.
Ay
Yow yaa ngi jaxasewaat encore. Ku la wax li xamoo ne loolu ci mburu lañ koy def.
mburu ni nga koy defee si mburu, ay mooy raag rek, raag ngaan mburu ba raag la.
Bi ngay la jële ci mburu de, maa ngi fàttaliku ba la joxee sa kii ba fromage baag ba.
Ay pour ay kay mooy raag rek, xeex la.
Fii de ba jëndeel fromage ak chocolat.
Fromage chocolat dañ koy boole, benn la mooy mburu ak beurre, beurre ak chocolat, beurre ak chocolat ak fromage ak chocolat lan moo leen mën a xaajale?
May wax mu ne ma benn la, moo beurre ak chocolat benn la. Waaw naa ne ma ne ko fromage, mu ne ma benn la, lekkal. Kii bu ma xefoon mu jënd ma toog ak chocolat.
Lépp si biir bi la jëm.
Modou Thiam nee na sa mbagg yi naka nga mën a yenee continent yi.
Ma ni mbagg yi kenn waxut si xool, dafa am sama benn doom, maa ngi koy nuyu keroog, daa def nii ñëw, ma ne ko da nga am problème, mu ne ma déedéet, ma ne ko ni nga wàccee nii nag code ni ma du yaa ngi naan ñoom sooy bi naan sa mbagg yi, kon lu tax ngay laaj mbaggam yi? Ma ne ko booy bi dara jotu ko, xam nga booy bi day ñàngal di def nii, ni muy doxee la mbagg
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
may wàcc, te man samay mbagg noonu la def, mais mbagg yi wax dëgg Yàlla déformé wu 14 régions 5 continent mënu see tege muy nu mu tuddati, mais mbagg yi moom wax dëgg Yàlla c'est bon.
Muy normal.
Yeeyaa de nee na ma mbagg Assane yi wóorut.
Lu si war a di
Wóorut de bilaay, wóorut. Man dama ci yéeg, man de wàcc naa ba yàgg continent ba nga yoon.
Parce que bi ko ci tegee ba dëgg ni da ngay jaxase li nga war a joxe yeeyaa 14 yeeyaa boobu da yeeyaa boobu dafa jaxasoo.
nekk mu toog non mba yayaa ni mu toogee woon moo baaxul, na jekkas ndiku na de mbagg yi attan na ko, attan na ko, waaw, na defaru te téyendu, waaw.
De mbaggam sa mbagg yi wàcceel li nga teg ci sa mbagg yi. Waaw. Macha Allah.
Acca, macha allah.
Waaw.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, loolu la ñu kii ñu jox leen rek.
Di wax ni waaw waaw
Hémorroïde siti kartan à face wal fajri 8 heures wala 7 heures ñi ngi fi ba 16 heures.
waaw.
Samedi ak dimanche duñu ko liggéey. Ku woote jotoo baal ba lundi nga fajaru woote. 478
Mu ni
ah
400 la. Lan mooy kañ la numéro bi nekk noonu?
426 nga ne lan?
78
Bàyyi joxe waaye léegi bàyyi numéro yi léegi bàyyi numéro yi léegi.
Bàyyi numéro bi joxale wuñ la ko.
Léegi joxe nga heure yeeg am ba kii léegi.
78 426 66 77.
6 77.
Waaw.
Boo wootee jotoo baal audio daañu la tontu incha allahu rabbi.
Waaw
Macha allah.
Mi ngi noonu, da nga jot xale bu neex baat
waaw.
Eh
mu waxtaan ak yow, tontu la, dalal la.
Laajuñu ci ay neex baat ak yooyu yëpp.
Yow neex baat gi lu ci sa.
Di gërëm di gërëm ñi nga xamante ni dañuy ñëw fii, buñ jëndee ba war a dem laajte Baye Assane, ñun leen Baye Assane ngi ni ñu yëkkati xaalis jox ma,
Waaw. Ah, yow ñooñu rek ngay gërëm.
fasanteeg man kóllëre ni ma kontaan nañ photo wu dem.
Xam nga kii mi ngi iri ñeneen ñi.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ñi fiy ñëw. Am na si ñoo xam ne mënuñoo ñëw, rawatina ñi jóge bitim réew, mënuñoo ñëw ba dem jënd te joxuñu ma xaalis.
Eh
Waaw, wax dëgg Yàlla
Kon Assane, yow lii nga fi nekk.
Alaaji kii il faut ñu affecté ko Touba.
maa leen siy gërëm bu baax a baax.
Yow dañ lay affecté Touba.
Boo leen affecté Touba ñu fekk ma Touba, ndax man lañ fi desee. Am na ñoo xamante ni dañ may laaj sama
Kon yow waa mais Alaaji yow Assane lii yëpp lu tax ñun yëguñu ko?
yëg ngeen ko kay.
Déedéet, yii ñu lay jox moom yëguñu ko.
Ah
Yii ñu lay jox moom joxuñ yëguñu.
ah
Parce que yow war ngaa jékki-jékki sax ni ma Jóob waa lii kon def ci essence ba ma xam ne yëg naa ko.
Tey lañ ko mos a yëg.
ah
Amul on.
ah waaw, amul problème.
Déedéet, non am na.
Ñaanal rek, ñaanal. Am na ñoo xam ne ñu ngi waajal màggal si.
Te lii ngay def Alaaji da koy aaye. Waxoon naa la Alaaji.
Alaaji munta aaye nit ñëw ana Baye Assane, ma ne mu daal mu koy nuyoo. Alaaji munu fee aaye nuyoo lem dara nuyoo la ko, nga ne ko déet déet bañ, mun la Yàlla xam na ni munta ñàkk, damay bañ ba sonn. Bu ma bañee ba sonn ngëb ko bàyyi ba mu dem, ma làqatu xool ko.
Mooy
Bu ma koy doog a jox du ma ko xool, damay ñàngal, waaye bu may wan ginnaaw ma koy xool. Ñu ngi leen di gërëm bu Baax a baax a baax di leen ñaanal, yal na ko Yàlla def seen téere jëf.
Ay, mi ngi doon mbokk yi, kon ñu jox leen li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, Cheikh Béthio Thioune, élément bi nga xam ne démb leboon nañ ko ci ay taalibe yu mu fi bàyyi, joxoon leen ay kër muy ay jëwriñ. Jëwriñ ya nag nee nañ daal ñaar ci ay doomi Cheikh Béthio Thioune dañoo ñëwoon ngir jël kër yooyu jaay ko, te dañ leen a fas yéene nag jaay seen bakkan yi bu fekkee ni fas yéene wuñ koo jël ci lu légal. Foofu la ca Touba Xayra dinañ ci ñëw. Ki nga xam ne moom mooy Massaly nee na Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy président Sall ñoo ngi ci ay waxtaan, jokkoon na ñetti yoon diggante 2019 ak léegi. Ñetti yoon yi nag lu ci nekk détaillé na ko. Nee na Ousmane Sonko su weddee dana def conférence de presse leeral lépp ak naka la demee. Li nga xam ne mooy transhumance yi jamono bii gën na xalaañoo, ñii ña ngay jóge ca nguur ga di ñëw ci opposition bi, ñii di jóge ci opposition bi di dem ca nguur ga. Dinañ ci ñëw léegi waxtaane ko bu àndee ak dogalu borom bi. Ki jiite mouvement kàcc kàcc nee nañu arrêté nañ ko jamono ji, ña ngi koy déglu ci lan, ndax dañoo jàpp ni journal yooyu ñuy caricaturé moom la wala ci leneen la, lu mu ci mën a doon dinañ ci ñëw ci ab jàngat moom moomu jiite kàcc kàcc. Après ñu daal di ci waaw, def naa tey loolu la ñu indi woon comme ay titre. Leneen li ma bindoon pour ñu bëgg ñu maasaale ko rek mooy ba Baye Assane, lii nga xam ne dimanche ci la ñuy jëm, muy ñaari mbir yu daje: élection, làmb.
Lamb.
Làmb Balla Gaye bi néewoo kii la.
Samedi, samedi.
Samedi la, voilà, muy même semaine. Mais li ma ci bëggoon wax ba tax ma def Balla Gaye ak kii, waaw, ba tax ma ba def bëgg koo def, yaa may wax démb sax ni ma Gaston nee na télé bu fa dugg xaw ma da nga xam.
Sitam rek moo koy kii.
Waaw, mais man li ma jaaxal Alaaji, dañ doon ñaawlu caricature yu ñu caricature ay journal, mais man ni ñu caricature Balla Gaye ak Ak kii, waaw, loolu moom mais meluñu noonu.
Laax ak ruy. Laax ak ruy.
Barke borom Touba, yaakaaruma noonu lañu mel. Man photo yi ma gis ci internet bi, kii du man du Balla.
Kenn du la si topp, yaakaaruma kenn du la si topp.
Wallaahi barki borom Touba laa la wax, lii ma gis dama ne lii caricature la.
Ma ni Laax ak ruy.
Noonu lañ mel. Mu ni
Laax ak ruy.
Maanaam ku ci lekk laax.
Laax bu yolom, ruy bu dog.
Luy loolu?
Damaa xam.
Non, dafa am ku ci lekk laax ci ñoom.
Ah, man daal.
Non, mais sénégalais war nañu xam ni photo yi sénégalais yi di gis, loolu du Balla Gaye, du Gris Bordeaux.
En tout cas daal Baal xel ni mbër mu ngemb dongali takk ay gàllaajam ak mbër moo xam ne nee na dung bokkuñu.
Mais gars yi dañ bàyyi tooñ.
Ku ne dung naturel bi mooy génn, mais ku takk ay gàllaajam ngemb.
Yaa ngi sàcc waxu jàmbur.
Nan waxi kan? Waxi kan la?
Bàyyi ko mu wax.
Waxi kan la dung?
No, waxal, demal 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 demal.
Mbër mu ngemb gàllaajam.
Waaw, takk ay Gàllaaj, waaw.
Ak mbër mu ne dung du benn.
Waaw.
Mbër niñ niñ mel ne ay këll yuñ dëpp seen biir.
xam naa moo doo ngi sedd, mais am na photo boo xam daal war na koo Waaw, boo yoroo photo bi.
Ah, man mbër yi nga wax sax xam naa leen.
Mais lu tax ngay laax ak ruy? Laax ak ruy mooy lan?
Laax bu dog ak ruy bu dog benn lañ.
Mais loolu caricature la, Alaaji.
Ah, du caricature, nu ñu mel lañ leen génne wane.
Alaaji, noo gisee ñaari
Kon daal mu ngi noonu, làmb ji moom munuñoo nekk ci élection, ñëpp war a sangu samedi.
Kii moo ci kan?
Naan boisson waajal.
Ah, kii Gris la.
Kii moo ci kan mooy laax?
Waaw, voilà, normal, lii mooy forme bu normalu Gris, mais fan yi photo yi ñu wane du Gris.
lu weex Li daa am lu nëbb biir bi.
Lan? Non, kii ne ci digg bi Gris la.
Ma Bii daa sol yére, mais boo xoolee biir bi na ñëw bi concentré wu.
Mais lii mooy forme bu normal bi. Gris Waaw, non, dama ne bii nii mooy lii mooy Gris.
concentré wu ni yàbb bokkuñu de.
Yàbb mooy lan?
Taxaw bàyyeeku ni yàbb.
Waaw, jox ma Balla, ana Balla, indi Balla. Voilà, bii Balla, forme bii moom la Balla amee léegi fan yi bi ñuy wane du Balla.
Waaye léegi biir bi la, gisal biir bi ni.
Non, Mais bii normal na, mais fan yi am na yu ñuy génne.
baa ngi mel ni këll bu ndaw. Normal De, bii normal, gis nga concentré wu na te teewut bi, gis nga ni nga ko dëppalee, dañ ko see dëpp.
Luñ dëpp?
Dañ ko dëppal si biir bi.
D'accord.
Waaw, lamb jooju nag ñun dañuy waajal élection yi.
Waaw.
Dañuy sangu ba set bi ci samedi, waxtaan. Naka la ñuy def ba bureau de vote yi tegu si yoon. Naka la ñuy def ba ñëpp mën a dem wote ji. Naka la ñuy def ba Sénégal yi xàmme ban bulletin la ñuy dugal si biir Enveloppe bi.
enveloppe. Waaw.
Defar ko nag ba mu baax nga dugal ko, jurul sax kole, mais na nga ko toppatoo ba mu mën a dugg.
Ban bulletin lañ war a dugal?
Bulletin bi gën nañ ko tànn dugal ko.
Mooy ban?
Bi gën. Ñu Sénégal yëpp xam nañ.
Ban couleur la xaw a am? Bi gën mooy ban couleur?
Bi gën daal.
Mooy ban Mooy ban couleur?
Sénégal yi moom defuñu. Ma ne Sénégal yi defuñu. Lu leen mën a musal si faux billet. Foofu laa bàyyi naa.
Waaye ñëwal Assane.
Joxal hélas.
Ak ci lan, ak ci lan?
Joxal hélas.
Ak ay passeport wala?
Joxal hélas.
Ay ja Alaaji, mu mel ni gars yi dàkk nañ weekend bi, weekend bu nar a neex la nar a doon. Am nañu ko wax, ñii nee nañu dañuy waajal émission sa kii élection dimanche, ñii ni làmb jaa ngi fi, waaye mbëri ni ñu leen caricaturé mettiwu la.
Waaw, xam nga mbëri de, man de wax dëgg fa Yàlla, su ma gisee li nga xamante ni bi moom la ñu gis ci mbër yi, dama naan mbër yi boo Dégloo seen dialogue ak seen discours, dama naan mbër yi xamuñu seen bopp.
Ah.
Waaw, boo leen déggee ñu wax rek dañuy mel ni ay xale yuy bëri ji, biñ nekkee xale di bëri ji, discours bi ñu amee woon. Parce que dégg naa leen ñuy wax naan 5 minutes de xeex, kii naan 10 minutes de xeex, te mënuñoo xeex 2 minutes. Parce que ay mag lañ, duñu ay xale.
Non, ay xale.
Non, ay mag.
Balla Gaye xale la.
C'est que non, xam nga léegi tey taawam romb la ñu naan la mooy dawal oto ba li nga naan xale la. Xam nga nañu fekk dugaluñu seen bopp ni parce que yaram yi moo fenutut.
Yaram.
Seen yaram yi moo fenut quoi.
Yaram du fen, yaram du fen.
Ñoom mën nañ wax lu leen neex, mais nit ñi moom xam nañ ni ay paa yu bëri ji lañ.
Xel yi màggatuñ.
Yaa ngi dégg, waaw, yu bëri ji lañ. Comprendre waa ji ci dugal xaalisam nag ci làmb ji.
Sa copain.
Yàlla na taw sax. N'est-ce pas? Moom mi ngi naan nii ak nii, moom mi ngi naan nii ak nii te dégluwut météo, bàyyi ko rek ak làmbam ji.
Waaye Maa kenn bu fa kenn.
Ak bu fa kenn ma ne taw baa koy
Ah, kon dafa menacé télé.
Sitam kese moom sitam moo koy wax.
Waaye
Télé du fa dugg.
Non, télé yi moom yim si ñeen après dañ ko mais sitam.
Ma ne.
Waaw, ne daa am sitam boppam.
Ma ne na xaar moom, na xaar ba tàqalikoo ak taw bi xiin yi. Moom li muy wër di wax.
Ak nit ñi.
Xam nga.
D'accord.
Seetaan leen ko rek ak li nga xamante ni bii kii. C'est que xam nga Gaston, xam nga lan la xamatul. C'est que lii mënatu la am cafka. C'est que loolu la ñu xamut quoi. C'est que dañoo xamul ni lii ñuy def yëpp di wër di wax, cafka mënatut a am parce que dafa daqaar ju sàlli la. Dafa sàlli quoi.
Ndeysaan.
Comprendre nga. Xam nga ñoom dañoo créé wut yeneen booy yu bees yu ñu génne yu doon ay champion. Gis nga ay ñoom yëkk néeg yooyu bi ñu commencé di jeexal. Ay ñoom Balla dañoo ñëw. Làmb ji dund. Comprendre nga? Léegi nag ñoom Balla dañoo màggat ak ñoom min giri yi.
Te amuñ boo yu génn.
Waaw, ñoom Reug Reug a ngi ñëw mais xajaluñ leen.
Ay mag lañ.
Dañ leen a boole.
Yaa ngi dégg, ñu bloqué booy yi topp mag ñii rek di leen tëgg.
Bala ñu egsi màggat, bala ñu egsi màggat.
Loolu dundalut sport bi, dundalut làmb ji.
Si si.
Parce que am na ñoo xamante ni bii tey wax dëgg fa Yàlla tey ñoom ñoo waroon a nekk ca kaw. Ñii ñuy préparer seen retraite. Ñu xam ni ay paa yu bëri ji lañ. Boo leen déggee nag ñuy wax mel ni ay gone yu ndaw yu kii naan dinañ xeex 5 minutes, kii naan ko 10 minutes de jóoki.
Mais mën nañ xeex 30 minutes.
Munuñu ko. Ñii léwatoo kii sax munuñu ko.
Buñ ci doon benn Léewtoo bu yàgg day
Kéwé léwatoo 10 minutes yu tegaloo léwatoo nii.
Même bu ñu xeexu daa metti, dafa metti.
Munuñu ko. Gis nga bu ñu léwatoo nii c'est dinañ bàyyi. Ñoom ñëpp
Yaram day bàyyi.
Baax
Même promoteur yi, même promoteur yi war nañoo retraité bàyyi ñoom jamaïcain.
Yaram Waaw.
Jamaïcain promoteur yu ndaw yooyu ñu ñëw accompagner lamb ji ànd ak mbër yu ndaw yi.
Waaw. Non non, xam nga promoteur yi dafa am promoteur yoo xam ne moom léegi politique bi rek moo leen ci dundal parce
Ayca.
Voilà.
que daanaka sax tëgguñu dara.
Macha Allah. Ayca.
Ah, tëgguñu.
Dañoo nekk ci seen ginnaaw di tëgg rek.
Waaw, drapeau yi de gouvernement bi rek lañ koy delloo moom.
Tëgguñu dara.
Ayca, mi ngi noonu. Kon dañ ko doon ubbee rek muy làmb ji taseek élection yi ci weekend bi ñu jëm. Ki jiitee mouvement kàcc kàcc woolu nañ ko. Woolu gi ñu ko woolu nag, ñu bari ñi ngi xalaat ni affaire yi de am na coïncidence bu am, maanaam lii am na muy journal yi ñuy caricaturé. Ñu ni woolu nañ ko. Woolu gi nag kenn xamagul, ñu ci bari boo xamaguñu lu xew. En tout cas daal ñu ngi koy déglu. Ndax da ngaa jàpp ni lii xew dafa laale loolu, wala da ngaa jàpp ni kàcc kàcc gi dafa kàcc kàcc ba dugg ci lu yoonam nekkut?
Waaw, man de li ma si jàngat mooy kooku ba ma fa demee si doxu ñaxtu bi, woo na ma, ma ñëw ñu nuyoo ki nga xamante moo yoroon caméra beeg yooyu, mu ni ma man maa ngi nekk kàcc kàcc, maa ko yore. Après si lañ nuyoo, mu ni ma maa ngi lay seetaan yaag El Hadji Sa Ndiogou Mbengue ak son yi, mais émission bi am na solo trop, nit ñaa ngi lay bàyyi xel, fi nga teg sa tànk foofu la, góor-góorlul.
Waaw.
Mbir mi kat kenn moomu ko, ñoo bokk réew mi, na lépp tegu si dëgg rek te nga bëgg ko.
Ok.
Yaakaar naa nag conseil boobu ku la ko conseil du nekk si yeneen caaxaan ba lii du ko si fekk.
Doo def ay caaxaan daal.
Waaw, mais nag liggéey bu set lay liggéey bu leer nañ pour opposition bi.
Waaw. D'accord.
Loolu moom gis naa ko pour opposition bi lay liggéey, liggéey bu set bu leer nañ.
Pour opposition bi. D'accord.
Voilà.
Kon daal da nga jàpp ni déglu xëy na ay mbir la, mais buñ ko dégloo dinañ ko bàyyi mu.
En tout cas daal buñ ko digloo li ma gis man du loo xamante nii moom si boppam luy yàq la, loo xamante ni concerné wul réew mi.
Jàpp nga ne lu garaaw la. Nuroo la yàq kat daal.
Kooku lu mu def dafa concerné réew mi.
D'accord.
Man xam naa bu baax ndax woo na ma fi benn yoon mais enregistré wu ma numéro am. Loolu dong moo metti booba léegi maa ngi wër numéro booba léegi maa ngi koy wër.
Del enregistré numéro nag. Del enregistré laa wax.
May enregistré numéro.
Numéro, waaw.
Waaw, am na numéro bu ma fi laajoon ma ne ko yoruma ko.
Del enregistré, dégg nga.
Barke Rasulullah.
Del enregistré, dégg nga.
Incha allah.
Incha allah. Alaaji mi ngi noonu ji ci jiite kàcc kàcc di baat boo xam ne président Sall moo génne woon slogan bi far gaa yi këf ko dem ak moom. Ka ko jiite nag tey jii la ña ngi koy déglu.
Waaw, comme ñu ngi koy déglu te woo nañ ko, xamaguñ lan moo tax ñu di ko woo. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne pour xuus ci day xaw a compliqué. Mais li am daal mooy ñun liñ ko gisal mu def ko ci penc mi, gis nañ yu bari yoo xamante ay problèmes yu bari yu mu réglé ci seen mouvement boobu.
Ci naka?
Parce que am na ñu bari ñu fi bëggoon a toroxal.
Ñu teg ko ci ay principe li Assane wax. Mais ñi ngi koy liggéey di ko sellal.
Ok.
Waaw, ñi ngi koy liggéey di ko sellal parce que la plupart jubbanti nañ nit ñu bari ñoo xamante ni bii te lépp lu ñuy def it ñu ngi koy teg ci xel. Je pense que ni bon, déglu ba ñu xam exactement lan la mooy li gën. Comme que woon nañ ko bàyyi xel daal yëf yi te déglu xool ba xam lan mooy dëgg-dëgg
D'accord.
Mënuñu woon a jël seen slogan te bàyyi kàcc kàcc président Sall bi mu jël.
mbir mi. Waaw, mais kàcc kàcc loolu dara xam nga.
Mais président Sall moo ko génne.
Waaw, moo ko wax. Waaw, ñu jëmmal wax jooju rek. Mafia kàcc kàcc.
Ñoom la ko tudde, ñoom ñoo ko doon def di kàcc kàcc, ñoom
Waaw. Waaw.
Non, ñoom
Waaw,
di kàcc kàcc.
maanaam kàcc kàcc li ci président
non, da leen koo tudde waaye ñoom dañoo maintenir tur bi.
Waaxu leen la ñuy wax.
Sall jublu mooy maanaam ahlu commentaire mooy kàcc kàcc.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, mun leen continuer, mu ni waaxu leen leen wax.
Waaw, mais ñoom ñu jël ko, ñoom ñu jël loolu.
Ñoom dañu ñoo ngi xam ne kàcc kàcc.
Waaw.
Waaw, ñoom ñoo doon kàcc kàcc, nañ waaxu dem rek.
Waaw.
Ñu waaxu dem. D'accord. Kon moom Ousmane Diagne moom daal kon jombul xëy na Alaaji d'ici demain ou après demain dinañ xam lu xew. Ñu dellu si waat fi jàngat ko.
Incha allah ci kàttanu borom.
Mi ngi noonu lu jëm ci wàllu transhumance yi fa la ñuy dooree bala ñoo ñëw ci Massaly ak wax ju ji nga xam ne wax na ko. Transhumé yàgg nañ ko fay gis. Ba ñu baree bari jàppoon nañu président Sall bu ñëwee yu baree bari dina dakk. Waaye ñu bari gis nañu ni ñu ko doon xeex ba maa ngi fàttaliku suñu waajooju nga xam ne yoreel nañu ay arrières yu baree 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 bare moom Ngom nga xam ne duma ko baal mukk ca rajo ba ñu nekkoon.
Kooku kay mënut a ñàkk a dem, mënut a ñàkk a dem kat kooku.
Fàttali naa ay jamono mu ni Macky Sall su bëggee na lekk Karim Wade ndax deful mu téye ko, su ko bëggee na ko lekk. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Xëy na dem si fekki ko ñoom dee na Njaay, sëñ Mbàkke Njaay, Njogaane Njaayeen yooyu samay kal lañ, man rek la concerné, ñoom ñëpp dem nañ. Mais nag dañoo commencé waat gis ba léegi am ñuy jógee waat ci opposition bi di dem, am ñuy jógee ci président Sall di ñëw. Lu waral changement yi ku nekk di jóge fa nga nekk di dem fee, Baye Assane?
Waaw, bu njëkk ba mën nañoo comprendre ndax dañ leen a sonaloon, ndax boo dee xool Ousmane Ngom fa mu tëddoon di dal fa lañ ko fekk lem ko.
Looy comprendre? Lem.
Waaw, def ko si hélicoptère indi ko.
Noonu la demee waaye.
Waaw, suba teel fajar kooku far force day jébbalu moo gën ci moom. Ak ñeneen ñooñu si ñës ñëpp nga dañ leen waroon a audit ñu jébbalu ñu bàyyi leen foofu. Président Macky Sall moo waroon lañ wax ni ñoom lañ jëloon, moom mu jël ko ni ah lii kat sama salaire maa ko jëlee si caisse noire gi, ñii ñoo ko randaloon ñu war leen ko laaj ma ñëw si man ma bàyyee leen ko, waaye dama leen koy fayee yéen Sénégalais yi mi ngi nii, defar naa si pont nangam wala defar naa si building nangam wala ñu xam.
Mi ngi nii ñu jëloon.
Mais bu fekkee di leen a jiiñoon ñoom ñoo sàcc alalu askan wi ba tax askan wi ndóol nekk si ak mbënd, askan wi ndóol amuñu courant, amuñu poste de santé, amuñu dara, ñu ni moo sàcc alal ji, dañ leen a war a audit. Ñooñu daw ñëw ni ko ñoo ngi ni jébbul nañ, loo bëgg lañ bëgg, loo bëggul bëgguñu ko, mu ni baal na leen. Est-ce que moom alal jooju? Kon président Macky Sall alal jooju xalaa kulli alin dañ ko war a indil jox ñu ko.
D'accord.
Mais Ousmane Ngom moo yay moom daal di dem. Mais li nga xamante ni comme comprendre naa ko mooy ki nga xamante ni jóge na ci opposition bi dem ci président Macky Sall.
Ko comprendre ko.
Ku mën a def loolu kum doon man xam gëm naa ni bëgg nga réew mi. Billaahi képp koo xamante ni képp koo xam ne jóge nga ci opposition bi dem ànd jeeg président Macky Sall pour gunge ko, xam naa ni ku bëgg réew mi nga.
Maanaam ku jóge ci opposition bi bëgg nga réew foo teg loolu?
Xam nga fu ma ko teg? Président Macky Sall mi ngi si dernier mandat
Waaw.
ah, te fi mu nekk nii ku naqaree àndal la président Macky Sall, ànd ak moom yombatul, non dafa jafe.
Waaw. Ah, ci naka? Ci naka? Waaw.
Comme que ànd ak moom nag yombatul, te mi ngi si dernier mandat bi, am na si ñoo xam ne sax bu ñu demee dina ah kii moom xanaa day xaru, loo xam ne bu tourné jeex nga dem desa yéeg te oto yi nga xamante ni départ guñ nekk fi.
Waaw. Waaw.
Kon ka dem noona jàpp nañ ni dafa dem pour sauver ji réew mi.
Ki dem.
Waaw, ki dem si président Macky Sall dafa dem pour sauver ji réew mi ak dafa dem pour lu mën a dem rek mën nañoo ànd ak moom te xam ni dem na, mën naa xaru ji, mën naa dem retraité, mën naa dem ànd ak président pëtëx, mën naa dem, mën naa dem, mën naa dem, mën naa dem it pour sauver réew mi.
Mais ñi dem daal dañoo dem pour bëgg réew mi. D'accord.
Kon kooku comprendre naa ko, mais ku ma comprendre mooy ki nga xam ne ànd naa ak président Macky Sall 2012 di campagne naan leen kii moo fi gën, kii moo fi gën, ñu woteel ko, ñu ànd ak moom, kii moo fi gën, ñu koy woteel, muy ànd ak moom, ñu koy dénk ay poste, mu dem bañ ne ministre dernier mandat ñaari at a ko dese, nga ne kii daal li mu fi def baaxul damay génn.
Ah, est-ce que gisul lu ko neexul?
Waaw, déedéet, munoo gis dara si àddina, munoo gis dara. Loo gis rek gisoon nga ko 2012 ba léegi gisoon nga ko, teewul nga ànd ak président Macky Sall, poste bu ne mu jox la ko, nga yàq lu ne nga def ko, doxaloo, defoo dara, mu bàyyi la. Dem ba nga xamante ni wàcce na la, wala nga dem ba xam ne mi ngi si dernier mandat, wala nga dem ba amatoo yaakaar, nga daal di koy tàppaas xuloo, wala nga ne deful ma nangam dem, te lam la xañoon na lu ko raw te kaasoo.
D'accord.
Kon képp ku jóge si président Macky Sall wutali opposition bi, opposition bi dañ laa war a yëlbu, dañ laa war a wax ne demal xaar ñu bañ ñëw, dañ laa war a audit si li la dénkoon.
Ok.
Opposition bu dee dëgg leen ñor, képp ku jóge si.
Président Macky Sall ñëw, dañ laa war a wax dellul xaar ñu bañ ñëw, ndax dañ laa war a audit.
D'accord.
Ñi bëri dañuy daw pour bañ ku leen audit, mais ku jóge si président Macky Sall ñëw, dañ laa war a audit.
D'accord.
Man nag ku jóge si président Macky Sall ñëw dem si beneen ñeneen ànd ji ak ñeneen sax, mën na maa xaw a xam ne xaw nga am la naqari, mais boo ànd ak Yewwi Askan Wi dinaa xam ne sa intérêt personnel ak sa carrière ngay sowee si.
Kan moo wax ne la Yewwi Askan moo jël réew mi après?
Jëluñu ko, damaa wax noonu rek.
Ah déedéet, boo nee mën naa ànd ak ñeneen amul problème yow, mais boo ànd ak Yewwi rek da ngay xam daa làqatu si.
Non.
Dañaa wax ne la après Benno Yewwi la.
Déedéet. Ne damaa xam ne ngumbaay ak ngumbaay bi rek moo leen siy neex.
Ngumbaay.
Ngumbaay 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 beeg yooyu, mais affaire bi.
Mesere yaa ngi dër de te mosoo dër.
Waaw, nañ dem si hélas te ñëw.
Alaaji, transhumé gi mi ngi wullee ñaay, ñii ngi jóge ci opposition bi dem ci pouvoir, ñii ngi jóge pouvoir jëm fële, lu xew?
Noonu la àddina mës a tëddee. Nit ñi da ngay gis nit ku nekk ci lu baax, nekk ci lu baax, nekk ci lu baax ba war fee jege bawoo sax ngir dem yomal xiyaam, xëy xëy rek bon. Nga gis nit ku ne ci lu bon, ne ci lu bon, ne ci lu bon ba ñi kii kat ci lu bon rek la ne. Mu jekki-jekki rek tuub, wàcc lépp lu bonam, dem ci mbaax.
Waaw.
Loolu moom mooy àddina, ça dépend nag ci ni nit ki di tuddee ak mbaax ak lu nit ki di tuddee ak mbon. Bu fekkee ne bi dañ ko jël tey ci li cadre li nga xam ne mooy politique. Pareen saa yi da ngay xool ñi nga xamante ni ñi ngi dem. Xam nga nit mën na dem, mais nit bu fekkee ne dafa dem ba noppi ay waxi démbam di ko jubbanti, na xoolaat boppam. Te waxi démbam yooyu bu taxawee mu nekk politiquement, waxam yooyu moo tax mu nekk. Maanaam dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ daan taxaw di am yu bari yuñ daan kaas di ko wax, waaw.
Kon nit mën naa dem te kenn du am lu mu koy wax.
Waaw, nit mën na dem sax te kenn du am lu mu koy wax. Xam nga tey am na koo xam ne bu génnoon ci opposition bi tey, bu ma la jëloon kaawu Mary Teuw Niane.
Waaw.
Mary Teuw. Mary Teuw mi nga xamante ni dem na Yewwi. Bon, Mary Teuw boo interroger démbam, nekk na nit koo xamante ni da lay wóor ne la nit ku am ay valeur la.
Si.
Nekk na nit koo xamante ni kii nit ku dal.
Kañ la am
Non, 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 c'est que li tax mu mën a nekk, mu mën a am, mu am ay valeur.
Diglu ko fii ak suba rek.
Waaw, c'est que dama la bëgg wax benn affaire. C'est que li tax ma wax la ne la nit, gis nga Assane, man gis naa ñoo xam ni, xam nga Sénégal, man wax naa ko dem ne dama ko waxoon ay nit bi ma nekkaloon, ma ne leen su fekkoonte ni gars yi dañuy sàcc rek sax yem ci li ñuy dundee du am problème. Mais da ngay gis koo xam ne day sàcc, sàcc koo xam ne waxuma la moom lu muy dundee, mais ay sëti sëti sëtaatam sax munuñoo lekk alal jooju.
Si. Mën ñoo lekk.
Loolu mooy problème.
Ndeysaan.
Maanaam li ñuy jël yamatut ci ñoom kese. Da ngay gis nit koo xam dañ lay wax naa ay ci ñàngam milliards lay toog.
Ndeysaan.
Li muy toog ci alal kenn mënu laa wax nu mu toll. Loolu moo sonal réew mi. Tey ku mel ni Mary Teuw occupé ay poste, génn, mënu laa taxaw mën a wax ni benn kër la am, wax ci anam bi mu ko amee, amut leneen. Yaa ngi dégg?
Si.
Taxaw ne salaire ministre ku ci mën a def nangam sàcc nga.
Loolu du yombut.
Mënta ne.
Loolu transhumance du ko wax.
Est-ce que comprendre nga?
Transhumance du ko wax.
Xam nga loolu bu fekkoon ne gars yi am na fu ñu ko mën a kepp, dañ koy kepp.
Daa jotagul ndax waxagul lu leer. Bu waxee lu leer buñ ko waree kepp.
Loolu du lu leer, loolu kay lu leer la.
Non, wax na lu leer nañ joxe na kii.
Dañu woteel leen Yewwi léegi.
Waaw, voté leen Yewwi kay, loolu kay leer.
Mais na dem na ni bàyyi naa APR, démissionné, bind démissionné, daal dem.
Amee ku ne wote leen Yewwi bàyyi woo APR.
Ñu daal dem xool ay dossier. Buñ xoolee ay dossier da ngeen a jommi.
Xam nga xam nga Assane.
Kii liñ ko dénkoon moo ko yàq, njàng mi ñu ko dénkoon lu mu fa def, lu mu doxal
Kon yow sax
Xam nga Assane, waaw, mais xam nga
si njàng mi.
Yow kon li nga bëgg APR daal mooy APR ku ne ci biir ak loo mën
njàng mañ xam
De kii la luñ ko mën a taqal.
a jël amul problème, soo génnee rek kon.
Non, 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 mais mën nañ koo taqal quoi, dañ ko mën a taqal bu baax a baax.
Waaw, xam nga ñu taqal la garaawut, mais li bon mooy nga takk. Mën nañ la taqal.
Si.
Dañ koo dénkoon poste si njàng mi te njàng mi doxut, lan la def si njàng mi?
Waaw, c'est que mën na ma c'est que mën nañ la taqal. Li nga wax lu ne la, nit mën nañ ko taqal. Waaye est-ce que taq na? Loolu mooy wax ci. Am na ñu bari ñoo xam ne taqal nañ leen mais taquñu. Yaa ngi dégg?
Si.
Donc xam nga dafa am yoo xamante ni bii tey bu fekkente ni bii nit def na ko, da ngay wax ne kat kii kat nit la koo xamante ni ki da nga koy nangul yenn yi nga xamante ni bii ay qualité la ci moom. Parce que Assane nag yenn yi yombut de. Ñu dénk la ay milliards.
Xam nga nga génn déclaré daan ni jëluma nangam, loolu dafa yomb quoi, mais da ngaa war a bàyyi bañ audit xool la, xoolal la wala ay nit seede.
Non de, parce que non, da nga may déglu, moom dafa wax ma déglu ma Assane, may ma ma yeggale, je vous en prie. Booy Booy wax dama lay déglu ba nga pare.
Mais ay nit dañoo séedewut si Marignon moo waxal boppam.
Ma ne Booy wax dama lay déglu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba nga yeggal.
Waaw.
Taxaw na ne président nee na ko lu tax wutoo këru Dakar, mu ne ko awma lu ma jëndee këru Dakar, li nga may fay mënuma ci am këru Dakar. Amu ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Et pourtant géré na ay milliards. Yaa ngi dégg? Assane, fii gis nañ fi ñoo man wax naa la fi ba tàyyi ne la ay nit ñëw nañ fii, ma invité leen ci ay émission ba ñuy ñëw, boo deful ndànk sax boo leen di wan kanam gu leer ñu lay ñaan paas pour ñibbi, yoruñu dërëm.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais tey ñu ngi leen di wàññil ay étage yi étage yi étage.
Wërsëg.
Ay
Wërsëg la.
Yow ku naa fekk nga.
Loolu wërsëg la wala sàcc?
Sàcc de, wërsëg la.
Waaw.
Loolu mooy wërsëg.
Waaw.
Barke Cheikh Ibra.
Diggante bi xam nga lu ñu leen fi beneen liggéey. Xam nga tey
Ma ne takk say dàll wàcc si terrain bi, dugg si ndox mi di campagne, lu ne nga daj ko ba ak ki nga àndal falu, ngeen ànd di liggéey réew mi, mu jox la poste di la fay, xéewal am mun na jàppal ci lii.
Da nga may
Xéewal am mooy lan?
Xam nga li Xam nga xam nga yow Xam nga yow sa genre yu mel ni yow.
Lan mooy xéewal am? Xéewal am mooy leeral xéewal.
En tout cas daal.
Yéenay Yéenay dooleel.
Assane mi sàcc la de.
Xam nga Sénégal, xam nga la mooy problème Sénégal?
Xam nga Assane mi sàcc la.
Xam nga la mooy problème Sénégal? Xam nga lan mooy problème sunu problème lan la?
Menace nee na pëtax nga.
Assane, Xam na mooy sunu problème? Benn waaye day jóge fële sàcc 5000 francs wala 10 000, ñu tuddee ko sàcc. Kii ñëw sàcc ay milliards, ñu naan détournement.
Waaw.
Di ko rafetal. Yaa ngi dégg yow?
Wala ñu ne liggéeykat.
Parce que ñi koy rafetal sax, ñenn ñu ci bari dañuy bëgg wa ilaa ñu bëgg a ñeneen ñi bëgg a ñam ci alal ji di la defaral.
Ci
Yow mii saay-saay boobu nga.
Man kan laa defaral? Damaa xam ma defaral man.
Waaw, parce que yow li ñuy sàcc xéewal nga ko tuddee.
Xéewal la.
Yaa ngi dégg?
Xéewal la, wërsëg.
Xéewalu Sénégal.
Xéewal.
Xéewal la, wërsëg.
Macky Sall, président Macky Sall fii dem na fi.
Assane.
Président Abdoulaye Wade jox ko fi 7 milliards, may leen ko ñoom ñu séddoo ko.
Waaw, mais xam nga loolu Ala yorul milliards
xéewal, loolu xéewal la.
7 milliards Waaw, ku leen ko may?
yu maye.
Macky Sall la ko may ñu yóbbu ko assemblée.
Yaa ngi dégg? Waaw, ma ne-
Abdoulaye Wade nee na.
Mani moo leen ko jox.
Nee na.
Non, dafa mer.
Nee na mayuma ko.
Dafa mer, mais moo ko yëkkati jox leen ko, Macky Sall yóbbu ko assemblée ñu séddoo ko si digg bi.
xam nga- Waaw, xam nga ma wax la leen Assane, ma wax la leen, xam nga tey nga
Loolu ay xéewal la.
Assane
toog nga toog ma toog fii tey, mi ngi mel ni tey Assane ma toog fii, Macky Sall woo ma, may ma 7 milliards, ma jël ko.
Waaw.
Receleur la.
Lan?
Waaw.
Waaw, mais waruma jël alal jooju quand même, parce que alal, xam nga, c'est que tamit il faut nit ñi tamit pare say Assane war a jéem a bàyyi lenn yenn alal yi. Am na loo xam ne bu la ko nit joxee, war nga naan diw dafa baax, déedéet, c'est que waroo ko jël quoi tamit.
Waaw.
Xam nga, c'est que tamit il faut tamit nit ñi xam li ñu bëgg.
Receleur la.
C'est que nit ñi dañoo war a xam li ñu bëgg, Assane. Tey jii am na ñoo xamante ni buñ la wooyee, nga leer ne diw mii kat li muy yor alalam la, ju muy liggéey, ju muy def ne ju muy def nag, bu la mayee mën nga jël. Mais am na ñoo xamante ni poste bi moo tax ñu mën a maye alal jooju, liñ lay may du ñoom.
Bu dul poste bi mënuñu ko.
Bu dul poste bi mënuñu ko.
Ayca.
Dénk nag il faut nga xàmme ñooñu, ñi nga xamante ni bi bu dul poste bi mënuñu ko, bu ñu la joxee Assane yenn yi, waroo koo jéem a jël.
Macha Allah. Ayca.
Waaye yow fi mu toll nii sa ngañ ci alal ji ñëw.
Moom na ci xaar, na ci seddu rek.
Pareen saa yi tamit il faut ñu wane tamit tuuti loolu.
Ayca.
Yéen nit ñi dem. Waaye buñ ma dénkee santé, ma ñëw di la may yow ay millions.
Waaw.
Pikiir buñ manqué.
Yow.
Ca nga de. Wala ñu ne kii manqué na booy boo xam ne millions yooyu ba la jox. Ci la ci nga de, waaw.
Ayca, jaajëf Alaaji, ñu njëkkante ak waxtaan wi, 14 minutes moo ci des, ñu dese ñaari éléments yoo xam ne bu ci nekk bëgg nañ mu jàll. Ku ñuy wax menace nee na Assane pëtax nga.
Menace moom gën a pëtax. Waaw, pëtax ba toog.
Ayca, kon ñu dem directement déglu Massaly ginnaaw bi ñu ko invité fële ca D-Média, yëkkati na ay kàddu dañu daal Ousmane Sonko jokkoon ak président Sall ay yoon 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 yoon. Ñu dellu si waat Modou Diouf.
Je l'ai dit tout de suite suñu meeting bi à Thiès, man personnellement su ko weddee demee je ferai une conférence de presse génne sumay preuve. Bu fekkee un dealer notoire et caractéristique moo am Sénégal, benn nit la, muy Ousmane Sonko.
Fan nga ko teg loolu?
Parce que moom moo wax ak ñetti yoon téléphone avec le président Macky Sall. Premier appel téléphonique bi ñu am, c'était en 2019 bi président Macky Sall faloo ba pare. Ñaari kilifa yu nekk ci réew mi ñu askan bi ñëpp xam ñoo ko passe téléphone mu wax ak moom, mu reconnaître les résultats. Ñaareel bi mooy bu ngeen di fàtte bi muy def conférence de presse am bi sur les fers de Falémé boobu, jokkoo na ak Macky Sall, wax nañu te la mu wax ak moom su ko weddee man danaa def conférence de presse tontu ko. Troisième bi xam nga mooy kan?
Su ngeen di xool, balaa Conseil constitutionnel di génnee résultat yi, Sonko dafa njëkk a def conférence de presse à 48 heures, xaw ma 72 heures, wax ne ñoom waa Yewwi Askan bi def nañu erreur. Erreur bi ñu def mooy li si baaxul, parce que gaz la joxe woon. Dafa woo président Macky Sall ne ko mën naa fexe wax ak askanu Sénégal ba duñu taal, duñu toj, duñu yàq te duñu contester la nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel di lire. Pour war la garantir, la ma bëgg mooy nga jël dossier Adji Sarr bi nga xam ne accusé nañ ma te mu leer ma ne maa ko def, muy ñaxataane ki viol, nga teg ko suuf. Pour war la garantir, soo coupé léegi, su ma raccroché ak yow, danaa def ab live wax ak askanu Sénégal ne leen carrément ñun waa Yewwi ñun ñoo juum, ñoo def erreur, foog ñu
Et ça, vous avez des preuves? Vous avez
C'est ça.
dindi ko.
Bëggoon nañ nga
des preuves
Soxna si,
teg preuve yi quand même,
de li ngay
soxna si,
teg preuve yi ci table bi aussi.
avancé, Mouhamadou?
man je ne parle jamais pour parler. S'il y a un menteur et manipulateur dans ce pays, un être nuisible, un être nuisible et dangereux pour la société sénégalaise, c'est Ousmane Sonko.
Waaw, mais vous êtes sur le plateau, Mamadou Lamine Massaly. Vous avez fait des révélations graves. C'est une émission, il faut qu'on s'écoute aussi, Mamadou Lamine Massaly.
Vous comprenez? Parce que ce dernier a accusé d'honnêtes citoyens.
Massaly.
Soxna si, ñun dañu am jabar, yor ay doom, yor ay xarit, yor ay soppe. Man j'assume tout ce que je dis. Xam nga dañuy war di kojaate, di menacer ay nit.
Les preuves.
Man je suis pas un être qu'on menace. Bu dee wàllum fit laa ki xam-xam ak ki woyu, je pense que askanu Sénégal xam nañ ma te lu ma capable xam na ko bu baax.
Alors.
Man nag du ma nit koo xamante.
Mi ngi noonu, kooku la ñuy wooyee Massaly Baye Assane. Moom nag bokkul ci pouvoir bi, mi ngi ci opposition bi. Xam naa Sénégalais yu bari dinañ laajte kon fan la mën a jaar ba xam lii lépp nga xam ne itamit moom la wax, ay jokkoo yu jokk président jokkoo ak moom ba wax nam ko kii ak soo coupé léegi ma def live ak lii mën naa nekk ak nangam ak sàngam. Nee na bu ko Ousmane Sonko weddee nag dina def conférence de presse leeral mbir yi. Lu war a mën a jotale Massaly ak Ousmane Sonko, et pourtant Ousmane musul prononcé turam ci ay waxam.
Waaw, am na solo son yi bu ndax it Ousmane kay tooñ na ko kay.
Naa lu mu ko def?
Moo ne opposition bi ñu ci bëri gouvernement bi dañuy liggéeyal.
Ñu ci bari.
Ñoom gouvernement bi dañuy liggéeyal ku dul ñoom.
Waaw, dama ne musul prononcé turam.
Waaw, loolu kay bokk na ci moom si opposition bi la am na droit tontu ko.
Xam nga ni nga fi woon ñuul kukk bi am na ko moom, te yaa jëlaat bi am na ko moom, waxu ko nga ni ma wax na ko.
Boole na ko ci daal.
Ay ci ñëwal.
Léegi man nag li ma ci jàngal xaj na du bari, ñaari point rek.
Waaw.
Benn bi mooy li mu wax ne jokkoo na ak président Macky Sall ak yeneen ak yeneen, nu mu def ba xam ko, loolu lu mu war a xam la ndax ñoom la ñoo bokk terrain bi, ñoo bokk teen bi, ñooy laxasoo ay goj, kon ñoom politiciens yi xamante nañ bu baax a baax a baax. Beneen bi it li muy wax mi ngi à l'aise.
Ñu ngi à l'aise.
Waaw, ginnaaw mi ngi à l'aise nag.
Noo ko xamee physiquement moom?
Ndax dama ko gisoon muy xool genn wet benn ndaw si ba yàgg muy xool ñaari xale yépp ba xam gëm nañ ko wala gëmuñu ko. Xam nga ndax bu xoolee kii kee di ko dëgg di ko xaw a dëggal moom lay continuer gën a yàgg ci moom, mais bu xoolee kii xaw a kii mu demaat ci kee.
Ah, yaa ngi seetlu loolu kon.
Voilà, kon si laa xam ne kat mi ngi
Waaw, daa ignoré kenn ki ba mu naan ko il faut nga ñuy déglu.
waaw, kon xam naa ne mi ngi à l'aise, xaj na li muy wax wóor na ko, te yaakaar naa ñaar ñi muy waxal ñëpp ñi ngi fi di dund. Kon nag li mu wax am na fu mu ko teg, bu fekkee ni loolu amul ñoom nañ ko weddi, bu fekkee jar na ko. Bu fekkee
Non, ku toll ni président Sall ëpp na di génn naan loolu du dëgg.
ne président Macky Sall kay da koy
Parce que lii mu wax su dee am na kon dafa bëgg a wane ne kon président Sall amul bàmmeelu biir en tant que chef de l'État.
kan ma wax président Macky Sall la ko wax, mën na koo xam.
Fan la ko mën a jëlee?
Am nañ dañu am nañu ko paasoon première bi, am na Ousmane Sonko day nekk ak ay nit di waa kër Ousmane Sonko dañ ko mënta wax. Beneen bi nag li mu wax li ma àndut mooy lim ni Ousmane Sonko dafa wax président Macky Sall ni ko mën naa kenn du taal, kenn du def nangam, kenn du weddi kii ak yooyu, loolu daal ànduma ci.
Waaw, mën ko tegal dossier Adji Sarr ma négocier.
Waaw, ndax kenn du def nangam, kenn du def nangam, Ousmane Sonko du président, te loolu day mel ne kon moo yor réew mi. Bu fekkee kenn du weddi élection yi ñuy joxe, kenn du yëkkati, kenn du taal, kenn du def dara, dëkk bi tekk lay def. Kon dafa mel ne moom mooy kilifa gi, mooy njiit li, moom la Sénégal yi diglu.
Waaw.
Kon warutoon a wax loolu daa ah loolu moom gëm moom.
D'accord. Gëmoo ko loolu? Gëmoo loolu?
Waaw, loolu moom xam naa ne bokkul ci appel téléphone bi mën naa ne ndax Massaly xalaatuta toog fii si télé bi ñëpp di ko seetaan mu wax loo xamante ni dëgg, loolu moom bu ko defee wax dëgg Yàlla dañ koy àtte àtte lislaam.
Lu tax nga mën a gëm appel téléphonique bi te gëm lii? Du dëgg. Waaye léegi lu tax nga ne lii mu wax mu gëmoo?
Waaw, bu waxee bu fekkee lii amul àtte bi lislaam lañ koy àtte moom Massaly.
Def ko lan?
Ah, xam nañ wax kay ko wax lu dëgg kay xam nañ di si lislaam wax.
Waaw, d'accord. Alaaji Massaly de am na ay wax yu bari yu mu wax ni Ousmane Sonko nag mi ngi jokkoo président Sall. Yow noo gisee wax ji?
Waaw, xam nga réew mi moom fekk politiciens yu mel ni Massaly ñi ngi am ci langue politique gi rek, muy politique bi demut, parce que Massaly dafa warta bokk ci ñi nga xam ni war nañoo xalaat sax naan dañuy taxawal parti, parce que
Waaw. Ah, opposant la de.
Massaly mii.
Xam-xam lan la am Massaly? En quoi la am xam-xam?
Xam-xam politique.
Lan la amee xam-xam politique?
Parce que mi
Xam nga li gën a garaaw mooy nga nangoo porter combat boo xam ni yow mi koy wax wóor na la ni li ngay wax amut. Wóor na la ni ñi la toog di la laaj wóor na leen ni li ngay wax amut. Wóor na la ni, wóor na ni askan wi lay déglu xam nañ ni li ngay wax amut. Wóor na la ni ka nga xam ni moom ngay waxal mbir bi xam na ni yow xam na nga ni li ngay wax amut, mais terewut nga ñemee taxaw di wax lu amut.
Moo la invité. Moo la invité. Waaw.
Loolu moo dal Massaly.
Mais teg na ay point muy waa ji su weddee ma def conférence de presse.
Non, Waaw, c'est que xam nga leer na ko ni waa ji du jéem a weddi wax yi nga xam du waxi nit. C'est que wax ji da dul waxi nit quoi, wax ji.
Ah, amul njëriñ.
C'est que même bu fekkee ne xam nga moo tax gis nga politique am na ñoo xamante ni mën nañuy tappale sax tappale bu yenu maanaa.
Waaw.
Mais c'est que genre wax yi rek moo lay wax ne kii moom wóor na ni président Macky Sall de bi muy dégg buy dégg ba Massaly di wax lii sax gàcce la ci moom.
Waaw. Maanaam tooñ na ko daal.
Massaly di wax lii Ma waaw, tooñ na ko kañ. Xam nga tooñ na ko.
Waaw. Parce que waxal président lu dëgg moom tooñ la.
Non non non, Massaly moom moo la gën a xam, mais pour moom day def plaisir. Pour moom loolu bànneex la ci président.
Oh. Mais opposition la,
De moom ànd ak président daa wax noonu li mu
Ah
mais kii opposant la.
gis rek waaw.
non, kan opposant?
Massaly déggoo li mu wax, nee na man opposant la, mais du ma ànd nag ci banditisme bi.
Non, man opposant la, koo dégg bu koy wax du opposant. Man opposant la. Lu xew ba ngay wax naan man opposant la, di wër naan man opposant la. Nit ñi dañ naan la opposition nga de, kii opposition la. Waaye ngay wër naan man opposant la, man opposant la, du opposition.
D'accord.
Am na luy ñuul ci mbir mi. Koo dégg muy wër di wax naan man opposant Non, Yàlla du xalaatu ko, waxuma Ousmane Sonko, mais ay ku tekki dara ci Pastef sax du ko tontu, parce que du waxi nit quoi quand même.
Kon jàppoo ni Ousmane Sonko dina ko tontu.
Xam nga tamit booy tontu da ngay tontu. Xam nga le fait que nag muy jox boppam importance naan bu ko weddee la, c'est que loolu moo grave quoi. C'est que Massaly pour moom quelqu'un la quoi. C'est que xam nga maanaam ngay nga doonoo dara ba noppi yow nga jàpp ni dara nga ba noppi naan su ko weddee.
Ok.
Yow tamit Massaly defe nga ni bu tëddoon ba xaaju guddi ñu ne ko bu ko Ousmane Sonko tontu woon sax. La ilaha illallah. Massaly dana maye xaalis
Est-ce que da ko raw si politique?
Bu ko kat tonto
ngir ñu tontu ko.
Massaly daa yàgg si politique. Mas li mu def si politique kenn da ko fay def. Massaly yàgg si politique di ànd Ablaye Wade.
lu mu def ci politique?
Bi muy nekk si politique Ousmane Sonko daa politique. Mën nga koo tontu, mën na kaa tontu, na ko tontu
Waaw, mais saa lu mu def quoi, saa lu mu def?
Kaay baax
kay.
Parce que man nag Alaaji sax ne Massaly bi mu commencé di attaquer Ousmane Sonko ci laa ko xam-xam gu wér.
Massaly Ablaye Wade la fi nekkoon.
nga ne Massaly
Man jamono Ablaye Wade la nekkoon di toj, di
Ah,
Massaly
politique am mbooloo di doxal ba egsi fii.
maanaam ban parti la bokk?
Ablaye Wade la bokkoon PDS,
Non, ban parti la yore nii?
Da fi mu toll nii ba bokk gis-gis lay àndal,
nekk ni opposition la,
Non, ban parti la yore laa?
bokk gis-gis lañu ànd yow.
bokk gis-gis.
Alaaji da ngaa war a bàyyi waa ji di ko défendre, kii di ko xamul parti bu mu bokk.
Yaa ngi dégg ñoom Pape Diop
Ah, mooy Pape Diop.
Waaw,
Romb naa leen fii ak barki dem ñetti oto.
la nekkal. Ndeysaan.
jàmbaar lañ de, am nañ xam-xam de, borom xam-xam
Ah,
C'est que sooy bu
lañ de.
ndeysaan ndeysaan, Yàlla na Yàlla jàppale waay.
Massaly vraiment wax dëgg fa Yàlla jar sa sax calculer, parce que moom ci boppam.
Ndeysaan.
Mais xam nga nag man li may ñaawlu à chaque fois mooy ñu mel ni Massaly ñii ñi di leen teg ci plateau, parce que pareen saay gars yi di nga gis ñu invité maanaam kuy def live ak kii ñu ne ñii waruñu leen a teg ci plateau, mais c'est que genre Massaly yi kenn la kenn war a teg ci plateau.
Ndeysaan ndeysaan.
Xam nga boo seetee dama lay wax pareen saay rek dina toppal benn logique boo xamante ni moom ngay gis ñi ko invité dañu ko invité c'est parce que déggoon nañ ko bërki démboo Njaay mu daa dee dem fële saaga Ousmane Sonko wax wax ju ñaaw.
Waaw, mooy
Donc ci yooyu la ñuy base, nañ bàyyi di invité nit ñi, loolu baaxut ci réew mi. Booy invité da ngay invité ñoo xamante ni dinañ jariñ dara réew mi, mais damay invité di wu sa dañuy déglu benn dégg nga kii li mu wax kii kooku war nañ ko invité, war nañ ko invité, dégg ko li mu wax Ousmane Sonko yii sa waay guerrier la, da ngay ree bay bëgg a dee, ñu taajaat ko ci beneen plateau muy ñëwaat di wax ay wax naka sax nag.
d'accord. Waaw, invité ko, waaw.
C'est que il faut que loolu ñu dindi ko ci mbir yi. Bu fekkee ne dañu bëgg a bu demee nag moom toog di def ay live am wala muy def ay live Facebook am ak ay kii deux personnes di ko seetaan comme ki nga doon seetaan sax mu am deux jékki-jékki yow yaay deuxième ba jékki-jékki kooko rocceeku.
Waaw.
C'est que buy def loolu mu def ay mbiram, est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mais waru koo teg foo xamante ni Day toog ñu naan kat lii télé bu normal la.
Mais nag Alaaji, loolu Alaaji, mais loolu nag Alaaji, mais nag Alaaji, loolu dara tey xam nga Massaly mënoon naa ñëw fi ñu invité ko.
ñuy dalal yenn genre nit ñi quoi. Non.
Mais pour invité ko ñëw déglu li muy wax.
Massaly Non, c'est que même boo koy déglu.
Parce que mën nga
Am na wax dérive yoo xam ne attention de par exemple il faut nga yemale nit ki de. Am na wax yoo xam ne da ngay xam ni xam nga tamit nit koo xam ne da lay wóor ne moom ci boppam gëmut li muy wax.
Waaw, loolu voilà, loolu la war a demee.
Yaa ngi dégg mais kooku nan ngay ko lan nga koy gëmut li muy wax, yow xam nga li muy wax gëmu ko.
Voilà, man gëm naa loolu, waaw.
Donc da ngay ñàkkal sa bopp fayda quoi.
Waaw, mais nga yemale ko comme li nga wax. Xam nga wax nettali naa la fii maam Birame Waj bu Walfadjri ki mu invité woon mu ñëw bëgg a humilier maam Birame, mu ni ko pourtant lii mu wax.
Waaw. Waaw.
Wax nga fii barki dem lu ko gën a garaaw, waa ji ni ko lan la, mu ni ko toog nga fii ni Macky Sall nangam la, wax lu doy waar, mu ni ko boobu damaa àndul ak moom.
Waaw, wax nga lu ko gën a garaaw. Waaw. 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 Waaw, xam nga loolu mooy wax fi mu toll nii kii li muy wax nii, gis nga genre Massaly yi système bi moo leen arrangé.
Mais loolu journaliste yi ñoo ko waroon yamale.
Système bi ni mu mel nii fekk mi ngi am politiciens yu mel ni Massaly dina am.
D'accord.
Mais gis nga il suffit que ñu jógee fii débat yi dem ci niveau yu am kii nga xam nekkatut ay saagante, nga xam nekkatut ay saagante, ay débat technique la ak affaire yooyu.
Mais gis nga ñaar ñi ñu ko booleel sax bi mu demee.
Tey Massaly bu toogee fii xam nga lu mu waroon a wax? Programme bu dee am nañ ko ñoom. Parce que actuellement fi ma am ñu offrir le plateau lu doy ni plateau dafa cher.
Waaw, ñu wax programme.
Télé. Mais télé dañ Sénégal dañoo ñàkkal fayda plateau. Ñu offrir le plateau une heure de temps.
Waaw, mais Alaaji ñañ ko booleel nag, ñañ ko booleel,
Nga toog amoo leen looy wax lu dul di sos ak a créer.
yor naa ay.
Loolu baaxut.
D'accord.
Bu fekkoon te ni bi tey dañ la offrir plateau li ko waroon moom ci jamono ji njëkk jéem a convaincre sénégalais yi pour ñu voter ko.
Joxe programme ma am na solo.
Wax joo xam ne wax ju leer la.
D'accord.
Mais Massaly amul programme.
D'accord.
Parce que xamul dara ci
Na dem, askan wi soxla nañ ko de. Waaye askan wi dafa ne nii saa ñu ngi raasaatu rek.
Ayca, lu toll daal ci 6 weer a ngi ni Massaly ci ay saaga ki yooyu rek lañ ko xamee, te wax dëgg Yàlla bu dee politicien la nag, man dégg naa vidéo boo xam ne dafa saaga dagg saaga.
Massaly du saaga de. Daa meroon kon.
Ayca kon mbokk yi, mooy 3 mai, ñu baal ñu rek ñu jeexale ak élément bi nga xam ni ëpp naa wuute tey jële ñu teg ko, ñu ànd ak Modou ba léegi dem rési ah.
dafa am solo.
Non, dafa am solo, mais nañ kii rek parce que midi jotagul.
Te dañ ci war a wax.
Waaw, nañ dinañ kii rek parce que dinañ denc 2 fan gee tax te lu tàng la lan lu tàng la moo tax nañ dem rek ñëwaat.
Du seet.
Noonu ah ok, nañ kii rek parce que 2 fan ñu ngi koy miniature, nañ dem rek.
Ceeb la bu dul seet. Parce que sa ceeb la.
Na waaw, nañ dem rek noonu ñu dem rési déglu ji ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ. Cheikh Béthio Thioune moo leen joxoon kër, jox leen caabi. Gannaaw ba nag ay doomi Cheikh Béthio bëgg nañoo jaay kër gi. Problème bi lan la, Modou Diouf?
Cheikh Béthio Thioune daf ma dënk benn ci ay këram fee ca Umul Xuraa ca Touba. Ñaari taawam yi nag ñëw di ma jëme intimidé naan dañuy foqati kër yi sama loxo, te man du ma nangu loolu. Seen baay daf ma ji teraanga koo xam ne mënu ma ko koo fay. Kër yooyee mu ma ko jox en 2005, dëkkal ma fa maag sama soxna, may na ma sama kër bopp defar naa ko, may na ma beneen kër bopp ak Mbuur à Mbuur defar naa ko ba dem naa ca. Waaye ñoom ñaari taaw yi nag condition yi ñu buggee ma yëkkati caabi kër gi jox leen, loolu man du ma ko def, je ne le ferai jamais. Il faut ñaari kër yi taxaw, maanaam ñoom ñaar ñi nga xam ne jubóowuñu, ñii dañoo far fee, ñii far fee, loolu sax man intéressé wu ma, mais ñam njaboot sëñ Béthio teew wala seen avocat teew, ma yëkkati caabi yi de manière claire, jébbal leen caabi ne man Omar Sène seen baay moomu lekkoon kër gi, trois pièces la, cuisine et toilette, seen kër baay a ngi nii. Conditions yi moom d'accord naa di joxe caabi yi, waaye du ma joxe mukk caabi te loolu amul. Fi ma waxee yéen nag taxaw naa pour jàmmarloog ñoom, maa ngi ñi ma àndal, parce que du man dong. Am na ñeneen ñi ma àndal ñi nga xamante ne ñoom it sëñ Béthio daf leen dénk kër comme man. Am na ay taalibe yoo xam ne nag ñu dëkk foofu ci koñ bébé Umul Xuraa, ku ñuy wax Seex Sekk fi dugg na sama kër, démolir bunt bi, filmer kër gi, di promouvoir la vente de la maison, maanaam muy publicité pour ñu jaay kër gi. Moom kooku moom bu ma àggee ci moom, maa ngi moom ci yoon lañ jëm. Waaye pour le moment tembe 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 ñi nga xamante ne ñooy ñoom la ñuy wax ñooy xalifa sëñ Béthio, ñooñu man taxaw naa tembe tembe pour jàmmarlu ñoom ne leen du ma leen jox caabi kër gi fekk ñee teewuñu wala seen avocat teew mooy kër caabi bi jox leen. Lii moom ma indool Walfadjri, yéen la voix des sans voix dañ leen a taamu. Maa ngi profité di alerter képp koo xamante ne gis nga kër googee, parce que dugal nañ ko seen statut yi du ko wone. Ku ko jënd, jënd nga kër goo xamante ne du kër gu ñuy jaay. Kër sëñ Béthio la, alal miraas la, mbooloo ko moom, kenn nit moomu ko. Ku ko jënd amagoo kër.
Waajur moom kër gi seen baay la woon.
Seen baay ñan ci?
Ñi nga xam ne ñi nga ne ñoo bëgg a jël kër gi, ñooñu seen baay la, xalifa yi mooy ñooy taaw.
Ñi bëgg jël kër gi, je vais être précis et clair, je ne veux pas citer de nom. Ñi bëgg jël kër gi mooy son fils aîné et le suivant, kon les deux plus anciens de ses fils. Mais le dernier, l'ex-député, tout le monde le connaît pendant la législature d'Ablaye Wade, l'ex-député moom moo woo au téléphone dama jéem a intimider naan su ma ko joxul caabi kër gi dina ñëw démolir bunt yi, Génne samay bagage sànni ca biti, jël kër gi, parce que moom c'est lui qui a hérité de la maison, te héritage amagul. Loolu fan la am Sénégal? J'appelle l'opinion publique, le peuple sénégalais, les autorités concernées, le président de la République Macky Sall.
Mi ngi noonu, kooku mooy kenn ci jëwriñ yi nga xam ni Cheikh Béthio Thioune moo leen jox ki. Maa ngi yóbbante nuyoo Ousmane Ndiaye ca Malika, nee na bàyyi leen sama sëriñ. Maa ngi doo gis message am léegi, sëriñ Ousmane Ndiaye.
Waaw, dëgg ñu koy siyaare bu baax. Waaw, sëñ Ousmane, sama taal bi ma nekkal Malika, Ousmane Ndiaye.
Ah kii la lay wax. Waaw, keroog ba ñu àtte saay Tuubaa la ko fekk, ndeysaan, nee na ma ci sama kurus laa fanaan di ñaan, di defi yëf, di ñaan, ndeysaan.
Waaw, Baye Fall it laxasoo woon, laxasaay woon nañ nar a ñëw ruubee foofu, man leen hélas ne bu kenn ñëw.
Buñ demee ba taalibe, buñ demee ba jàpp kër yi di taalibe yi ñaan.
Waaw, gars yi naroon nañu ruubee si foofu ne
Ousmane Ndiaye, jërëjëf, électricien bu mag bi ci réew mi.
ñu ngi koy siyaare Malika.
Noo gisee mbir mi xew? Cheikh Béthio dafa am ñu fi bàyyi woon, doon leen dimbali ci ay dëkkuwaay, jox leen kër, waaye gannaaw ba am na daal ñu ñëw ñu ay doomam lañu, dañoo bëgg a jaay kër yi, mu ni nag du ko joxe fii ak teguñu ko ci ay bâche yu leer.
Waaw, samay bu dee bu ma digloo waxtaan wi, waa ji li mu wax, waa ji du ko maandu.
Kan?
Waa ji.
Kii di wax?
Waaw, maanduwul.
Bismillah.
Et puis it li ko maam li nga xamante ni loolu la ko diine sant defu ko. Ndax bu fekkee ni Cheikh Béthio Thioune mi ngi fi, yal nañ ko Yàlla fayal te Yàlla yokki leeram, may na ko kër.
Amiin. Non, du may.
Xam naa kër ga moom dañuy jox na ko kër ba mu defar ko ba dëkk ca, su ma juumut.
Ah, waa kay, waaw waaw waaw
Léegi am na koo xamante ni da koo dénkoon.
waaw
Léegi nag njabootu Cheikh Béthio Thioune ab taawam ñëw nañ laaj ko kër yi, moom mu ni du ko joxe te njaboot gi yépp ñëwuñu.
waaw.
Lan moo si yoonam?
Dénkaane noonu la war a demee.
Waaw, bu fekkee ne nit tey jii dalaa dénk, man bu fekkoon dénk naa nit sama alal, man su ma deewee sama taaw bu ñëwee ka ma ko dénkoon mu ni ah lii kat sama moomoolu papa la, dama koy laaj. Li war mooy bu fekkee ni amoon na ay témoins mu yëkkati ko ni ah taaw kii kat ginnaaw dee na, taaw baa ngi ni, yëkkati caabi yi jox taaw ba, ku ne dee di dem. Waaye nekk fa naa taaw bi demal nga wooyi kii ak il faut ngeen dajaloo ak il faut, loolu yoonam nekku si, du moo leen di dajale.
D'accord.
Kon taaw bi li ko war rek mooy lii kat àllu baayam la, doonul lu mu ko may, lam ko may tabax na ko ba dëkk fa, lii nag pàkk yi baayam a ko moom, mu ne ko lii kat sama baay ko moom, indi mu yëkkati jox taaw ba, loolu rek la war a def. Leneen lu mu si war a def rek mi ngi dugg si lu yoonam nekku te mi ngi jaxase.
D'accord.
Na jël caabi yi jox ko taaw bi te
Mais moom dàqul joxe ko de pourtant, mais neen dafa bëgg ay témoins ñëw toog.
lam njëkk a wax déggoo ko, il faut ñu wooye beneen parti bi ba yàgg mu ni sama yoon nekku si.
Waaw moom.
Lan mooy yoonam si ay parti? Taaw bi rek la amal affaire, na yëkkati caabi yi jox ko taaw bi, li sa taaw bi def yoonam nekku ca. Loolay wax ji.
Yow yàggoo maa indil fii ay éléments suuf yu jaxasoo, te li koy waral mooy sama maama joxoon diw, diw ñëw jox diw.
Waaw, ba tey sama maam ak maam ak déedéet, lii yëfi bàyyi la, lii taaw la, taaw bi bu ñëwee, ma ne taaw bi bu ñëwee, taaw bi moo war a dajale alal Waaw, l'islam bëgg na ko, mais dama ne taaw bi, taaw bu ñëwee dañ koy jox taaw bi daal dem dajale njaboot gi ni lii la fi sama baay bàyyi, ñu woote miraas.
Waaye léegi est-ce que diggante jox ak jël warut am ay témoins? Warut am ay témoins? Mais warut am témoin. Te ça l'islam dafa bëgg témoin, Baye Assane. Mais d'accord.
Mais nag taaw bi moom mun dañoo naa ko demal nga wooyi kee, demal nga wooyi kee, kenn lañ woowut, na yëkkati caabi jox ko taaw bi si nu mu gën a gaawee incha allah.
D'accord, jaajëf Alaaji. Noo jàngatee njabootu Cheikh Béthio gi mu fi bàyyi ginnaaw de? Waa ji wax na ba dënnam tàng, nee na Cheikh Béthio du lii lañ ko war a fayee.
Waaw, waa ji de lii mu def nii la.
Moom waay.
Waaw, xam nga Assane moom day mel ni léeg-léeg kuy naan wala mu am lu muy log.
Assane day tox de.
Noonu ma de li ma wax mooy yoon.
May ma ma yeggale.
Waa déglu ko rek.
Non, li ma wax mooy
Waaw, danga may ma yeggale kanam.
Waa baal mu ñëw après nga ñëw, bàyyi ko rek.
non.
Déglu ma.
Waa bàyyi, waaye bàyyi ko mu ñëw.
Ma ne temps bi dafa jeex.
Li nga wax kañ
Non, temps bi jeex na.
Waaw, mais danga may déglu ba pare.
lu jeex.
Temps bi dafa jeex.
Ah,
Xanaa yow ci kër yee nga bokk yow?
Temps bi, ma ne temps bi
Xanaa yaay caat.
temps bi jeex na.
doo ko bàyyi mu ñëw.
Ma ne temps bi jeex na. Waa ji moomu pàkk yi
Waa ñëwal Alaaji.
May ma ma yeggale.
na yëkkati joxe pàkk
Je vous en prie,
Waaw, bàyyi ko mu.
yi jeex. Voilà.
bàyyi ma yeggale Assane. Xam nga waa ji dañ koo dénk kër. Bu ko xumtoo ak ab taaw ëllëg si biir mën nañoo jàpp sax ni dafa am intérêt ci mbir mi. Waa ji ba ñu to joxe li mu wax mooy il faut mu am ay témoins, mu yëkkati ko delloo ko, parce que xam na ni du yëfam, yëfu njaboot gi la. Te ginnaaw njaboot gi ci seen jëmmi bopp division dafa am. Lu garaaw la pour ñu joxoñ ko.
Waaw, division am na ba pare.
Division dafa am ba pare. Yaa ngi dégg, ñii féete fii, ñii féete fii. Léegi nag lu garaaw la pour mu tëb tëb joxe mbir mi.
Njaboot gi féete wuñ de.
Li mu wax lu wér la, parce que am na noo xam ne bu ko ko joxee mën nañoo jàpp ni moom sax am na ci ay intérêt yoo xamante ni bii moo tax mu doxalee nii. Donc nag moom ginnaaw nangu na koo joxe. Te xam nga nag pareen saa yi di ngay gis miraas yu bari, pareen saa yi nga gis ñamak mën nañoo def ak jaaba nja lekk tappale lekk alal ja yooyu.
Est-ce que comprendre nga ba ndaw ña sax wala ñi nga xam seen famille dañ caa nekk famille gu ñu gën a tuutile ay doom ak yooyu.
Si.
Bañ caa mën a jariñu fekk ne li waykat ba waxoon ne njaboot gi mag gi xëccoo sa alal, xam nga buñ la jang ci jangtee yóbbu suuli ba ñëw Youssou Ndour ko wayal.
Si.
Njaboot gu mag gi xëccoo sa alal, gu toog gu ndaw gi toog yi jirim. Loolu nag la waa ji lànk. Ginnaaw Seex Béthio ko joxoon. Gaañu na. Ñii nga xam ni ñoo fi nekk wasaaroo na. Ñii féete nañ fee, ñee féete fee.
Non, ñooñu ñu féete wenn lañ, ñëpp a gis ginnaaw.
Aha kañ am na ñoo xamante ne bi ñu ngi ci kii Aïda Diallo dafa am ay
Non, am na ñu àndul. Non, am na ñu ànd jeeg
Ay kii
am na ay doom.
Aïda, am ñu ànd
Aïda amut ay doom.
mais doom yi Ah,
ak sëñ Saliou Gueule Tapée.
Aïda amul ay doom, amut ñeneen ay wujjëm yoo xam ne bi am na ay doom.
Waaw.
mais ñoom ñëpp ñu ngi ginnaaw sëñ bi,
Ñoo xamante ne bi amuñu ay, waaye danga may déglu rek.
Ginnaaw sëñ ban?
Kañ la?
Sëñ mag bi, taaw bi.
Déedéet,
Non,
Non, loolu kañ la?
déedéet.
jigéen gi moo ñëw, jigéen gi moo bokk.
Ma ne jigéen gi dafa am yeneen jigéen ñu ànd ak moom.
Mais jigéen gi dem, dafa am ñu àndal, dafa am ñu ànd ak ñoom te dañoo
Yaa ngi dégg?
Waaye jigéen ñi bokkuñu si.
am ay doom ak Cheikh
Problème la Assane, problème la boo xam daal waa ji,
Yaa tey li ñuy wax.
Non, góor ñee ko moom.
waaye danga may déglu rek, problème la boo xam bul ne ñii ñoo ko moom, njaboot gi ñoo ko moom.
Mais ndaw si am na ay doom, ndaw si am na ay doom.
Problème la boo xamante ni bii daal, problème la boo xam ne waa ji tànk bii mu ci taxawee ba ñu toj joxe, kon defe naa nañ organiser wu ñoom njaboot gi daal di dem mu yëkkati ko joxe ko ci anam yu leer. Te nag lii waa ji def sax lenn la ci lu baax, parce que bu ko jeebaane wutoon jaar ci suuf rek joxe caabi yi, ëllëg si biir ay mbir mën na dal ci kawam.
Dëgg la.
Ñu naan dafa def ne dafa def ne.
Ñu ne ko suñu bàyyi la joxoon nga joxe.
Léegi ñoom buñ ko jaayee doole ba fu xar ci ko, ñëpp yëg ni dañ ko jaay doole fu xar ci ko, mais moom après mu génn ci ay responsabilités, parce que li mu bëgg rek mooy na yëfi tegu ci yoon.
D'accord. Macha allah.
Point.
Jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue. Ki ñuy wax Dieng Abdoulaye nee na Baye Assane, ñaari P yi kan moo ci wat sa karaw gi? Maanaam policier yi wala politicien ku ci wat sa karaw gi?
Ñaari ñaar ñëpp la,
Non, politicien kay yoonam ñëw, ñoom ñoo ànd.
ñoom ñëpp la, ay politique la woon.
Waaw, d'accord. Kon Assane,
Ne ko bu ma laajat si jëm si yooyu, bu ma si laajat tous na may laaj si réew mi.
karaw gi,
Pourtant sa kii bi mi ngi organisé tourné.
karaw gi waaw mi ngi ñëw.
Waaw, dama ne lu jëm si loolu bu ma si laajat dara, nañ may laaj ci réew mi.
Pourtant bu ñëwaatee dinañ la wat, dinañ la jàpp fii jatt la wat la solution.
Waxuma loolu, dama ne ñoom nañ may laaj lu jëm ci réew mi ni muy doxee, ma wax leen.
D'accord. Kon yéen ñëpp ci waaw.
Réew mi kat karaw gi ci la ni karaw gi doxe,
Nu mu si bokkee, njiitum réew mi daa am karaw.
sa sikkim bi dafa désorganisé wu.
Ah, yaa ngi njiitu réew ba ci karaw Assane, yaa ngi bëttaat barrière,
Non, ñun moom la ñuy roy, mooy suñu président, mooy suñu président, moom la ñuy roy.
yaa ngi bëttaat barrière.
Ma ni moom la ñuy roy, mooy suñu président.
Macha Allah.
Kon gërëm leen bu baax a baax ci mbokk yi nga xam ne yoroon toog di déglu série Taaw, série Thiat ak série Aljanna, ak ñi nga xam ne mooy Baye Fallou Solution TV ak Taximan Solution TV ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon suivre ñëpp, Maam Awa Bousso ak ñi ci commentaire ci Facebook bi. Tey dañoo xaw a xaabaabal moo tax duñ mën a lim. Ñu ngi leen di sant di leen.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.